Bonjour amis fidèles internautes, di leen nuyuwaat bu baax a baax. May ñëw rek ci information yu faar yoo xamante ni démb jël nañu décision bi fële ci conseil, comme ci conseil des ministres. Le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay valider quatre projets de loi yoo xamante ni nii fas yéene nañu ko modifier fii ci réewum Sénégal, wala boog fas yéene nañ ko mettre en exergue. Su ko defee ñu jëmmal projet de loi yooyu. Yéen ñëpp yéen a ngi doon dégg ma ni leen dinañu dem ci ay réformes majeures, ay réformes profondes yoo xamante ni dina participer ci li nga xamante ne ni noonu la institution yi doxee, lu mel ni Conseil constitutionnel. Yéen ñëpp gis ngeen Seydi Gassama mi ngi doon wax que ni amoon nañu consensus ci dialogue bi, que ni dafa war a nekk cour constitutionnel, république des juges wala juge des libertés. Yooyu yëpp bokkoon na ci waxtaan yi nga xamante ne amaloon nañu ko. Kon jàppaleen ni fi ñu jëm ay réformes yu ama am solo mu ngi en cours. Li nga xamante ni nag moo jëm ci projet de loi boobu, gis ngeen ni démb ñëpp am na rebondissement bu am ci OFNAC bi nga xam ne Serigne Bassirou Gueye moom moo ko dirigé. Donc gis ngeen ne projet de loi portant sur la création de l'OFNAC bokk na ci projet de loi yi, projet de loi sur les lanceurs d'alerte, projet de loi sur l'accès à l'information, projet de loi sur la déclaration de patrimoine. Kon donc mu mel ni mun naa wax ni état bu Sénégal mu ngi gën a mettre en œuvre li nga xamante ne ni tey moom mooy doxalin ak aussi gis-gisu nit ñi nga xamante ne jàpp nañ ne réforme yi war nañ ci dem le plus rapidement possible. Parce que souvent aussi Sénégal ñu bëri duñu comprendre parfois li jëm ci justice bi, lan moo waral peut-être yenn arrestation yi wala yenn mandat de dépôt yi. Parce que tout simplement aussi am na ci texte yoo xamante ni war nañu ko xoolaat, revoiraat ko, parce que c'est des textes obsolètes, c'est des textes yoo xamante ni par exemple tey soo demee ci jano procureur, su ko visé, obligation lay am, daf lay mandat de dépôt. Te donc am na ci ay délits yoo xamante ni wala comme que par exemple lu jëm ci wàllu diffamation, ainsi de suite, war nañu xool ay sanctions pécuniaires yoo xamante ni dañ koy prévoir, nga xamante ne dañ koy def, wala ay amende. Su ko defee dinañ am moins de personnes yi nga xamante ni dañuy dem prison ci yenn infraction yi wala yenn mbir yi nga xamante ne ñu ngi leen ciy jàpp di leen mandat dépôt. Kon jàpp leen ni Sénégal en tout cas war na dem ci réforme majeure yoo xamante ni muy constitution, muy code pénal, muy code procédure pénale, muy institution yi. Suñu ko defee rek yu bëri dina mën a changer bu baax a baax.
Ci conseil des ministres bu 30 juillet bii ñu nekk 2025, dafa am ay loi yu am solo yuñ ci adopté, mais ci loi yooyu ñaari loi mooy vraiment la majeure, maanaam loi yu gën a intéressé doomu aadama yi, ba bëgg ngeen bàyyi leen xel. Loi lanceur d'alerte, projet de loi si lanceur d'alerte yi, bàyyi leen ko xel. Ñu ne du projet de loi relatif au statut et à la protection des lanceurs d'alerte. Voilà, bàyyi leen xel projet de loi boobu bu baax. Beneen bi, projet de loi bi nga xam ne ooy portant sur la modification de l'Office national de la lutte contre la corruption, maanaam projet de loi bi nga xam ne day modifier OFNAC. Yàlla dimbali ñu ndax ñu mën faa jële le délinquant en chef, le chef de bandit Igor, le chef des Kuluna, Serigne Bassirou Gueye, ndax ñu mun koo mettre devant ses faits. Ndax Sénégal wallahi am na nit yoo xam ne loo atte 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 atte, tant que ñooñu ñëwuñu devant les faits, atte du normal. Kii di le général Moussa Fall, kii di le procureur Sëñ Bassirou Gueye, ak procureur bi ko remplacé Amady Diouf, ak beneen procureur bi ko remplacé, ñooñu ils doivent être devant les faits. Kii nga xam ne mooy commissaire Bara Sankaré, commissaire Bara Sankaré, kii nga xam ne mooy général Moussa Fall, kii nga xam ne mooy le chef des chefs Macky Sall. Ah, ñii bu ñu leen attewul, Sénégal pour mu dox, pour dëgg am fa, pour yoon am fa, pour nit ñi nangu, pour.
Pour sama genre gi ne tekk dana jafe de. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di continuer ñaanal Yàlla jubbanti kom bii nga xam ne moom la ñu waajal àjjuma ji. Sénégalais yépp ngeen fekke ci ko, ndax incha Allahu rabbi Sénégal dina jub de, ci nii wala ci naa. Nee naa leen benn bénéfice bu ñu ne woon am nañ ko ci suñu combat bi mooy am nañu président boo xam ne wóor nañu ne du sàcc, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Àdduna du neex ba mu sàcc, loolu mënta am. Et le premier ministre Ousmane Sonko, àdduna mënta neex ba ñooñu luubal. Te lépp lu ñuy def, bu leen fàtte, c'est des inspecteurs d'impôts. Jubbanti koom la ñu xam, te incha Allahu rabbi Sénégal koom bi dina jub de. Waa asalaamualeykum.
Plan de redressement bi ñuy woote lu war la, te képp kuy sénégalais, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko, war na kenn ku nekk ci ñun loo ci xalaat ci lu baax nga doxe ko, nga waxe ko. Man nag plan de redressement yi damay wax ni gis nga, bu ñu bàyyi mukk ci àdduna juge yi nga xamante ni ñoo fi taxawoon di dox ci ndigalul Macky Sall, te xam ne li ñu doon def teguñu ko fenn fudul ci ay tappale. Juge yooyu tey ba léegi ñu ngi ci état bi di continuer seeni fonctionnaire. Waa dama ne ndax sëriñ bi nga xamante ni bu defee lu dul yoon, yoon dal ci kawam. Dama ne ndax président bi nga xam ni moom sax bu defee lu dul yoon, yoon dal ci kawam. Simple citoyen bi nga xamante ni bu defee lu dul yoon, yoon dal ci kawam. Policier bi, gendarme bi, ku ci def lu dul yoon, yoon dal sa kaw. Juge yi lan moo tee ñoom? Juge boo xamante ni li nga doon def du yoon, ñu yóbbu la ci yoon, ñu àtte la. Pourquoi ñu di leen changer seen poste yi naan ay Tamba ak ay Matam ak yooyu? Pour la foofu di dëkk neex, loo soxla ci yeneen ville yi ñu ngi fa. Dama ne ñooñ loolu du seen atte. Seen atte mooy bi ñuy toog fii di rey xale yi ak tëj teewul. Mais dama ne juge yooyu ay tappalekat lañ. Juge yi doon def yooyu defuñu ko dara lu dul seen liggéey boo xamante ni salte ak bonte ñaaw moo tax ñu ko doon def. Ndax Macky Sall ma leen ko doon defloo xam na ni li muy def du dëgg, du yoon, mais teewul ñu di ko def. Fàtte xaju fi 2021 ak léegi, fàtte xaju fi. Ousmane Sonko ñaata yoon lañ ko gaase? Nañ waxante dëgg. Kuy wuy ji tribunal ñu gaase la ba ngay sëqat lu ne nga dugg si, fekk la sa biir oto, toj sa vitrine. Li gën a daw sama yaram, garde corps am yi nga xamante ni juróom maa ngi ko seetaan direct, fetal lañu jël mete dóor seen tànk yi, ballu fetal ngir bëgg ñu puus oto bi. Sëñ bi, loolu lu ko gën a ñaaw, barricade nit këram ni ko sa amoo sañ-sañu génn sa kër, parce que njaboot gi doon jàng sax mënuñu génn. Waxuma Ousmane Sonko, mais ñaata nit lañu doon lor ñoo xam ne dañuy bëgg a génn duñ génn, bëgg a dem duñ dem, bëgg a dugg duñ dugg. Loolu Macky Sall tegoon ko fan. Te yéen ñi mu ko doon defloo, yéen a gënoon a xam ni li muy def du dëgg, du yoon. Teewul da ngeen ko nangu. Ndax lan? Ndax koom-koomu àdduna ak bëgg poste. Léegi ñooñu ñoo, ndax ñooñu ñoo war a jox nit ñi ay leçon de morale, war a continuer di toog teg ñi suñu réew mi dañ ci bëgg jub, jubal, jubbanti. Ndax ñooñu mën nañ jubal wala mën nañ jubbanti? Dama ni plan de redressement bi na si ñooñu ñëpp bokk, na fi jóg. Réew mi dañ ko bëgg a defar, te réew mi tànk ñu defar ko, ay nit ñu jub, ay nit ñu am valeur, ñoo xamante ni seen démb ak seen tey la ñu yemale, mooy dañuy sóoraale seen ëllëg ngir Yàlla ak yonent bi. C'est parce que xam na ni lu ñu wax danañ ko waxaat, lu ñu defit danañ ko defaat ëllëg yowmal xiyaam. Ñun nit ñi lañ soxla. Ay juge yu taxaw di taqal nit, sarse ay dossier, ñooñu ngeen bëgg ma gëmloo ni ñooñu dañ doon def seen liggéey. Bu leen ñu fontoo, ñooñu musuñu def seen liggéey, seen xaalis, seen koom-koom moo leen fa bawoon.
Yenn saa yi da ngay jóg nga déglu, nga xool, nga topp information, mu daal di la tiital. Maanaam da ngay am information yoo xam ne daf lay choquer tellement que da ngay maanaam yaakaar ne nekkuloo ci kaw suuf, maanaam ci asamaan, yow yaa ngi dox dans les nuages, Mars. Mais attends, déglu leen: un scandale de 5700 milliards de francs CFA volés aux contribuables. Déglu leen ni mu amee. Dans un état normal, Sénégal laa leen di wax de, mille 169, maanaam 1169 ci ay fonctionnaires publics fictifs, maanaam ci ay nit yoo xam ne nee nañu ñu ngi liggéeyal état Sénégal te amul, maanaam fictif. Ñu jël lu tolloog 5700 ci ay milliards, sàcc ko Sénégalais yi, di ko fay ñooñu, maanaam di dugal seeni poche, di détourner fonds yi, naan voilà, ñooñu ay nit la ñuy liggéeyal Sénégal te amuñu. Léegi xaalis boobu, 5700 milliards lañ détourné. Lii la ñu trouvé. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci jubbanti suñu koom bi ñuy waajal vendredi, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla Taxawu Sénégal, Yàlla na Yàlla dooleel autorités yi tamit, parce que en réalité il faut nga am ay autorités yu jub, yu dëggu, yu bëgg seen réew pour ñu mën a débusquer banditisme bi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal. Ndax Sénégal en fait, ah sëñ bi, bu ñu leen ne Sénégal du réew, Sénégal du réew de. Wa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Salaam monsieur André Sonko bi président Diomaye doon rendre hommage tey. Kuluna médiatique yi di nga ci gis koo xam ne Sonko Sonko bi lay dégg rek, jàpp ni président ci Sonko la doon wax. Xam nga chrono opposant yi ñoom jànguñu. Kader sama dof bi nga xam ne moom a gënal ci dof yi man, Rassemblement des travailleurs du Sénégal, benn kuréel la booy tappalekat kii organisé. Benn jour dañ doon def seen manifestation, mu ñëw ci plateau bi, mu ni buñ demee ba nga xamante ni RTS gi nga xam ne télévision nationale la di manifester, gars yi wokk ko ni ko RTS bi du rajo télévision sénégalaise de, c'est le Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Mu ne ah, barki démb dégg na redressement, xamul luy redressement, mu ne suñu TER bi ak suñu BRT bi. Man damaa xamul sax moom lu lan la jàppee redressement ba def ci analyse boobu. Beneen dof ba jaar fële ne Kocc moom nañ ko jariñoo quoi, parce que xam-xam bi nekk ci moom daal ëpp naa bàyyi ci kaso bi. Ci xeeti nit man ku leen jur laa xamul ci réew mi.
Naa Serigne Saliou Gueye dañu ko porte plainte. Serigne Saliou Gueye yoor yoor dégg naa dañ ko porte plainte. Waaye nag ngir Yàlla, Serigne Saliou Gueye, ñu bari dañ lay déggul, ñu bari dañ laa wóolu. Fexeel nga andi preuve, ah, nga wone preuve. Su ko defee nag, ca nga xamante ne moom lañ jox xaalis bi, danañ ko laaj. Maanaam dégg naa Ngoné Saliou mu ne ca nga xamante ne moom lañ joxoon xaalis, dañ ko war a enquête. Ñun fi mu nekk nii dañoo d'accord ak Ngoné Saliou, lii enquête bi na leer. Nee naa leen yuux dina jóge fu ngeen ko foogeewul, fu ngeen ko foogeewul, yuux bi fa lay jóge. Maa leen wax lii.